Fan, je vais dire sax même pas un mois, ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye génn di demander pardon, di wax ne dina génnaat, te bés bu génnaatee dina leeral lu bëree bëri. Nee na gis na taxe bi ñu koy taxé moom en tant que jigéen, waa Pastef di ko moom xalaatutoon dara. Nee na ci àdduna mosul xalaat ne ay ndawu Pastef dina ñëw di dal ci kawam, di ko traité de caga, di ko traité de yenn yi, te moom mosu koo xalaat. Tey ji buñ taxawee, moom mu taxaw ne dina wax dëgg gi. Le grand, lan nga xalaat ci wax jooju?
Waaw, xam nga, soo gisee parfois li may wax rek, comme Ousmane Sonko ni mu violé Assemblée nationale, loi yi mu violé, yàgg-yàgg loi yi dañuy dellu soit mu jàkkaarloo ak ñoom. Loi yi dafa am fu ñu koy attaqué ji. Tey mooy jugement bu baaxul. Xam nga, des fois mën nga def jugement des deux parties. Am na partie boo xamante ni amul satisfaction ci jugement bi. Jugement boobu dañ koy jàpp benn jugement par défaut. Il faut que ñu demaat ba xoolaat lan lañ war a ajuster ci jugement boobu. Dama leen doon wax naa leen Ousmane Sonko mu ngi xool dossier Mame Mbaye Niang. C'est pas dossier Mame Mbaye Niang mooy critère am pour mu bañ a nekk candidat. Mais contumace bi moo gën a grave
Bu Mame Mbaye Niang.
que diffamation. Parce que contumace, bu ñu la ko jugé, da nga taxaw ne yow kenn mënu la jugé, bëgguñ la jugé ci attitude am moom bi ñu ko war a jugé. Te buñ ko bindalee corruption de la jeunesse, mais jugement bi dafa am erreur. La dame dafa wax dañ ko brutaliser. La dame dafa wax ne ku ko ëpp doole wala maanaam ki nga xam ne tey séq naa ak moom li mu séq ak moom te nanguwu ci. Mais xanaa waroon na am ndàmpaay. Man gisuma fenn fu ñu def dommage et intérêt pour Adji Sarr. Donc man quelque part gis naa ne état ak ay formes yi muy doxee, état moo am pour protéger yenn yenn mbir yi. Su koy protéger nag, dafa am forme bu mu koy protéger. Su fekkee ne moom mu ngi protéger loo xamante nii am na loo xam ne par exemple jàll na, bëgg na ko rattraper, day daw ci ginnaaw temps. Temps boobu muy daw ci ginnaaw moo andi lii tey feeñ fii ci kanamu ñëpp. Temps boobu mooy démb am na coow lu mu jur, ay xale dee nañ ci, am na benn tension bu jóg, am na loo xam ne maîtriser wu ko woon, il faut mu maîtriser ko. Mooy lan? Mooy complot bi nekk ci kawam. État, Ousmane Sonko moo complot ci kaw état au lieu état complot ci moom. Tey loolu moo nekk ni moom mi doon wax ne dañ ko complot, léegi moom tey moo complot état. Parce que tey démb ñi mu àndaloon ñu taxaw ne ñoom mën nañ seedeel Ousmane Sonko ne li muy wax moom moo nekk ci dëgg. Tey ñu génnaat naa nekkul ci dëgg. Le temps a bien jugé. Dossier boobu capitaine Touré moo ko yoroon. Capitaine Touré moom déjà am na côté yoo xam ne bu ñu ko ci toppoon, normalement capitaine Touré waruloon libre, dañ ko waroon denc prison. C'était ça la vérité, loolu mooy dëgg. Mais capitaine Touré bàyyi nañ ko mu libre, Ousmane Sonko aussi après bàyyi nañ ko mu libre. Tey Adji Sarr, état su fekkuloon nanguwuloon ñu jàpp Adji Sarr génne ko Sénégal, kon war nañ mën a xoolaat bu baax ni état organisé na débat bi nga xam ne tey moo nekkoon autour de la table, muy insécurité. Mais ci ni mu koy organiser, mu ngi denc jugement bu war a am ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Dafa mel ni benn jugement bu ñu mettre en pause. Léegi nag toll nañ foo xamante ne nii ki état doon protéger moo doon Ousmane Sonko, parce que daf ne woon état moo ko complot. État bëggoon na complot boobu leer, état protéger ko ba moom deewul, dara jotu ko, mu andi ko teg ko. Parce que état tamit munoo ko fenal. Boo ne Macky Sall moo la complot ak waa nguuram, bàyyi nga def ci ñëpp ñu ngi ci biir. Léegi nag tey bu ñuy wax complot contre état, Ousmane Sonko la ñuy wax complot contre état. Ndeye Khady Ndiaye démb moo toog, Sénégal yépp toog, mu ne moom Ousmane Sonko ñëw na fi jouru Tabaski la fi njëkk a ñëw. Après bi mu fi ñëwaatee, lii moo am, dégg na Adji Sarr naan est-ce que daanu na, te loolu mooy est-ce que éjaculé na ci niñ koy mën a déggee. Kon donc Adji am na lu mu doon jël ci moom, am na vidéo yu mu doon jël. Beneen bi mu ne Adji Sarr, man toog naa benn instant boo xamante sax mënatuma ko woon contrôler. Kon moom après Adji Sarr dépassé na ko. Tey moo confirmé waat ci waxam démb. Tey mu ñëw ni te dafa doon wax ne dañu ma manipuler, ne dañoo manipuler sénégalais yi. Xam nga wax.
Déggin la laaj.
Déggin la laaj. Kon moom Ndeye Khady Ndiaye dañ ko manipuler woon. Manipulation ñu ko manipuler nag, léegi dafa am benn affaire bu dégénéré. Xam nga lu dégénéré lan la?
Dilu ay bandi moo claté. Dilu ay bandi moo claté. Gis nga bandi yi ñoo gën a gore ci seen biir. Déglu ma li may wax nag. Xam nga bandi bi dem na choisir chemin, am ay xaritam, ay nitam ñuy def ay ñaawteef, mais ñoom ci seen ñaawteef yi ñuy def dañ ko organiser. Képp ko war ci seen biir, képp ko war ci biir bandi yi, suba yow da ngay am compte rendu ak ñoom. Moo tax des fois da nga daan gis bu bandi yi organisé woo, am kenn ku yàq dil bi parce que gorewul ci li mu waxante woon ak ñi mu doon def. Par exemple ñun ñu nekkoon ñu doon jaay drogue, ñu waxante ne yow boo jaayee man lii laa ko jëndee, 100 francs laa ko jëndee, jaayal 150, jox ma 25, jël 25. Ñu def loolu, yow man ki ma jox pour ma jaay la, yow man mu ngi may laaj versement, te yow jot nga xaalis bi ba lekk ko ba pare, ba pare yow ñëw jox ma sama versement bu ma war a verser kële. Compte rendu bi ñëw ci man, damay organiser yow nu ma la éliminer pour won kii ne ko kii moo ma war ci dossier bi. Léegi nag dilu bandi boobu moo claté. Ay bandi ñoo organiser woon ci kaw Adji Sarr, dil bi claté na. Dil bi mooy Ndeye Khady Ndiaye démb moo taxawoon di défendre Ousmane Sonko ci ay fen, mu ne génnaat dina fenaat ba génnewaat ci boppam. Kon Ndeye Khady Ndiaye lépp lu muy def ay fen la. Point. Lépp li mu def ay fen la. Parce que tey Adji Raby Sarr toog na nee na tëdd na ak moom façon boo xam ne mosul xalaat ne lii dina ko xamul ko. Beneen bi mooy Ndeye Khady Ndiaye mi doon wax naan tey tëddee nañu ko, mais li ma métti mooy moo doon ko da ko doon wax xale yi mu nekkal. Te lu tax ñëwul ci moom di ko wax. Kon mooy moment bi nga xam ne mënatul contrôler Adji Sarr ak xale bi nga xam ne moom la doon recruter pour ne ko am naa xale bu set bu ma la war a incarner, bu ma la war a présenter, xale bu yaru bu set. Kon donc tey benn Ndeye Khady Ndiaye moom lañ dem ba traité caga. Xanaa xamoo ne kii jaay boppam boo ko waxee caga day mer, parce que daf koy liggéeyee di ci suturaal boppam. Boo ko waxee caga nga, loolu mooy offensé nga ko, parce que da nga koy wax ñépp lay jëriñoo, yow gëmoo dara.
Passe-partout.
Parce que nag gëm na ne Yàlla moo ko sàkk jox ko cëram, mu war ci wut lu mu lekk ak lu mu naan. Premier métier du monde la, il fait partie des plus anciens métiers du monde, prostitution. Mais tey benn Ndeye Khady Ndiaye ñu ne ko caga nga, mu génn, loolu rek génnewu ko. Mu dem jéggalu Adji Sarr baalu ko, loolu rek génnewu ko ci. Xam nga lan la, xam lan moo ko génnloo? Démb fenal na Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko ñu jox ko bopp. Démb lan moo taxoon muy fenal Ousmane Sonko? Ci biir waxam wax na ban wax ne ki nekk seen biir ñuy wax ci vidéo bi, mu ne daana ko jox xaalis di ko wooyee bàjjen, te kooku dañuy wax ne borom ñaari turi la. Ne ko bàjjen da nga ma daan jox xaalis ma nekk ci hôpital bi. Xaalis bañ ko doon jox fan la doon jógee, origine bi xamoo ko, ak feneen fan la war a mën a jëlee xaalis. Léegi tey toog na dégg Ousmane Sonko ñu tudd ay milliards yu nekkoon ci moom te amul lu mu ci expliquer dara lu leer Sénégal. Moom mi nga xam ne tey dañuy wax naan am na doom ak Ousmane Sonko, moom mi ñuy wax ne tey jii Adji Sarr ci moom la doon liggéeyee, te tey moo génne comme moom lañ traité caga, daa am carte caga, kon Ousmane Sonko dafa waroon am carte caga. Léegi kooku noonu mooy dilu bandi bi sedduñu ko, dilu bandi bi la sedduñu ko. Ci biir waxam am na fu muy waxee ba ci fin bi mu ni waa Pastef bu ñu continuer ma continuer, bu ñu continuer ma yem foofu. Fi mu toll ni paaram wàllam lay laaj ci gâteau bi. Déglul bu baax li may wax.
Elle a été oubliée.
Waaw, dañ ko fàtte wala buñ ko daan jox dagg na.
Cëram.
Bu lim daan war di am ci Ousmane Sonko wala mu ko doon dégg jotatu ko. Parce que bu demee ba ni bu ngeen continuer ma continuer, yow dawatoo ci ginnaaw caga bi, mais am na leneen looy daw ci ginnaawam, parce que ñi la jiiñ caga am na leneen loo xam ne yaa ngi ko doon tudd ne dañ la daan jox xaalis pour boo fajoo ki la ko doon jox. Tey borom ñaari tur la. Lan moo ci jublu borom ñaari tur war leen déglu moom ak Adji Sarr?
Surtout ci contexte bi ñu nekk.
Ci contexte bi ñu nekk te ak ñaari tur di am ba ñuy tudd Ndiaga Seck. Dil bi ndawul de.
Teel na xel de.
Dil bi ndawul, dil bu mag la. Lu góor jigéen organisé Góor jigéen ànd ak nit 38 ans, kii ñu koy jiiñ caga. Xale bu jigéen bi nga xam ne moo tudd Adji Sarr taxaw, ñépp taxaw, muy wax lu leer. Mu ne leen bu ma daan def lii la may def. Taxaw ba ne Ndeye Khady Ndiaye doomam bii Ousmane Sonko moo ko jur, ñépp di ko dégg. Ñu ne Adji Sarr day fen, ñu doon wër ADN am, c'était proche, ñu jël deretu bébé bi pour xam ADN Ousmane Sonko. Tey dossier boobu bu tijjeeku waatee, Ndeye Khady Ndiaye day dem kaso, Ousmane Sonko day dem kaso, Adji Sarr moom si boppam dina taxaw ñu dédommager ko Sénégal fi dédommagement bu kenn mësul xalaat. Adji Sarr charge bu dul charge utal nañ ko fi yaay, utal ko fi tànta, utal ko fi jëkkër, utal ko fi doom, jiñ ko caga.
Ëmb na fi.
Empêche ko, ah, empêche.
Ëmb na fi sax, ëmbal nañ ko fi.
Ëmb na fi. Lépp dugal nañ ko ci biiri wax, ci waxam buñ ko déformé, yoo xam ne c'est parce que complot ñoom bi ñu doon complot ci kaw état moom mujj feeñ, ndax état jël na temps bi. Tey xam nga lan la? Ndeye Khady Ndiaye digganteem ak Ousmane Sonko na ko jabaru Ousmane Sonko yi lijjanti.
Ah.
Ndeye Khady Ndiaye digganteem ak Ousmane Sonko na ko jabaru Ousmane Sonko yi lijjanti.
Da nga njort ne daa am lu xew seen diggante yow.
Mais parce que ni muy waxee Ousmane Sonko déggante wu ma ak moom, def ma ak moom nii, ba pare démb mu taxaw noonu doon ko protéger. Si sama live am na xale bu góor bu dugg ne doomam la tuddee Ousmane Sonko. Keroog ñoom Khady nu mu tudd, jabaru Ousmane Sonko yi, keroog ci néegam la ñu toog ba mu tudd doomam ba ngénte ko. Tey jii benn Ndeye Khady Ndiaye Taxawu Sénégal, ñëpp di ko dégg muy wax Sonko lii, Sonko lee, Sonko lii, Sonko lee. Tey mu bëgg a taxaw ne Sonko bu ma waxee caga moom mooy caga, ndax moo ñëwoon ci man. Kan moo organisé mu ñëw ci moom?
Ne 28.
Ay jabaru Ousmane Sonko bu ñu bëggee tontu tey, ñoom dañoo war a génn tontu Ndeye Khady Ndiaye, parce que la ñuy sëy seeni mbokk di ko dégg, ñuy wax seen borom kër mu di ko def, loolu tollul ci muñ, loolu eggul ci muñ. Ak dara mënu koo jar ba nit jëndee ko loolu, dara mënu koo jar. Nit dafa am ngor bu war a nekk ci moom, milliard du ko jënd mukk. Su fekkente ne nag dossier ba la boo xam ni tey moo ko topp, mu xeeb ko naan déedéet, mu dem ba Assemblée nationale ñu bëgg a voter benn loi bu bëgg a nëbb loolu. Dossier boobu ku ko xeeb ko ne mu lakk sa daay. Dossier boobu la ñu war a tijji teg ko ci table bi, parce que xale yi dee, boo ñemee dëgg-dëgg da nga naan perte nañu. Tudd ñu leen fenn fu ñu leen di dimbalee, jéemuñu lenn lu ñu leen di dimbalee. Damaa fas yéene woon, damaa yéene woon xaalis bi ma denc ma jox ko rescapé yi, nangam ak nangam ak nangam. Yow boo ba léegi yaa ngi ci yéene, ba ñuy tudd ay milliards yaa ngi ci yéene. Ñooñu seen doom yooyu at yi ñu waroon dund dimbale seeni waajur yooyu, mën nga ko toog di ko dékku ci xalaat di ko wax. Ousmane Sonko, il va payer très cher lii xew nii. Ndeye Khady Ndiaye, bu fekkee ne Ousmane Sonko da ko doon fenal, moom da doon fenal Ousmane Sonko te waxul dëgg bi, moom complice la ci moor yi. Ndeye Khady Ndiaye su fekkente ne moom fen la doon def te loolu moo mënul dëggal, complice la, criminel lañ koy wooye ci af li am. Xale yi benn policier reyu leen, ñoom ñoo déclenché seen complot contre l'État. Ma wax la benn wax. Fii laa dox biir Ndakaaru 2021. Li may wax lu leer la, lu wóor la te am na. 2021 bi xeex bi am, maa dox ba tase ak secrétaire général MFDC fii biir Dakar, fii biir Dakar. Waaye déglu ma, fan la organisé wu ba xam ne man fii laay liggéeyee. Mu dox Almadi ba ñëw fekk ma fu ma taxaw, naan ma: "Wey, ça va?" Ma ne ko: "Wey, ça va." Mu ne ma: "Yow ku ñeme nga ah." Ma ne ko: "Yow yaa ma gën a ñeme." Mu ne: "Ah, xamee nga ma?" Ma ne ko: "Mais pourquoi pas?" Ma ne ko: "Yow yaa jiite rebelle yi." Mu ne: "Ah bon?" Ma ne ko: "Way, yow yaa jiite rebelle yow. Yow mii boo mooy dama am fit, yaa ma ëpp fit." Mu ne: "Non, c'est-à-dire justement je voulais échanger avec toi, voilà, ça va, ça va, bon, je fais connaissance." Ma ne ko: "Waaw, d'accord, y a pas de problème." Après mu dem, ma dem, mais dama ko bàyyi benn file indienne di ko topp. Événement yi su ma koy gis muy dox biir Almadies, day bokk benn saak bu mel ni saagu yalwaan di dox. Déglu li ma lay wax, buy dox gis gendarmerie di ñëw, Day camouflé wu, wàcce casquette bi, dox. Li ma lay wax lu leer la, am na, mu ngi fii, te moom bu ma déggee xam na ne kii li muy wax dëggal du fen. Ci laa génn ne rebelle yaa ngi Dakar. Ma wax wax boobu ci la le ministre de l'Intérieur génn ne leen y a des forces occultes yu fi nekk. Kan moo complot contre État du Sénégal? Kan moo ko complot? Xale yi dee nii, lan moo leen rey? Cocktail Molotov, c'est une arme.
Les armes aussi.
Une arme à feu, qu'elle soit traditionnelle, qu'elle soit moderne, c'est une arme qui tue. Dama ni policiers yi rey ñu kenn, policiers yi rey ñu ma Samba, rey ñu ma Demba. Ñi complot woon contre État, ñoom ñoo commencé di feeñ, commencé ci dossier Adji Sarr, Sweet Beauté boobu ba egsi. Te dossier boobu dinañ ko àtte, dinañ ko àtte fii Sénégal. C'est clair.
Ok, c'est clair. Dañuy daal di ñëw bu ñu jógee ci mbiram Adji Sarr, parce que tey moo téye woon li nga xam ne moo di actualité bi. Dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di au niveau de l'Assemblée nationale. Dañuy daal di taxaw parce que coow.